Doy na waar. Alors mbirub Pape Cheikh Diallo ak 12 personnes yu nu tegoon loxo ci mbir moomu, daanaka liste bi moom ma ngay gën a yaatu. Troisième, 13e personne teg nañ ko loxo ci mbir mi, muy wuyoo si turu Pape, muy wuyoo si turu Majib Seck, Ibrahima Majib Seck. Nu daal di koy teg loxo samedi ci ngoon, ginnaaw bu mu ñëwee teew ab finale de football fële ca institut Jàmbaar ca Saly. Jot nañ ko daal di teg loxo, waaye tamit tegaat nañu loxo yeneen ñett nit ñoo xam ni kenn ki ab ressortissant français la fii ci biir Ndakaaru, nañ ko daal di tege loxo. Waaye tamit enquête ba ma nga daal di woy ba léegi. Moom Majib Seck, bi nu saytoo li nga xam ne nag moo di téléphone am, daanaka lan fa fekk bokk na rek ci li nga xam ne nag moo di ay mbirub vidéo borom ñaari tur yi par rapport ak ñenn ñoo xam ni ay partenaire nañu. Yooyu yëpp fekk nañ ko ci li nga xam ne nag moo di ci mbir mi. Mu mel ni rek dossier boobu ma ngi daal di woy ba tey. Ñoom ñëpp lu leen doon toppee, ci fàttali, bokk na rek ci acte contre nature et transmission volontaire présumée du VIH sida. Mu nekk accusation yoo xam ni daanaka ñun teg loxo ñu leen di tudd ci mbir moomu.
Alaaji, journal bi moo ñu ko xamal. Journal baa ngi tudd Libération. Ku ci bëgg a xam dara, demal nga jëndi ko. Ki ñu interpellé wala ñu jàpp ko tuddul nenn lu dul Ibrahima Majib Seck. Li la nag, ban mbir la? Mbir mu bees la wala mbiru boppam la? Ñu ne déedéet. Ñu ne ci ban mbir la bokk? Ñu ne mbirum animateur bu mag bi di wuyoo ci turu PCD, maanaam Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo dong la? Ñu ne déedéet, du moom kese, am na ñeneen. Maanaam kii daal dafa ñëw rek ñambaasu ci mbir mi. Jàpp nanu ko, moom Ibrahima Majib Seck. Waaye nag ñu ne Ibrahima Majib Seck mii, ba nu ko jàppee, gis nañu daal ay vidéo, alaaji, daal yu yaa ma gën a xam. Ay vidéo yoo xamante ne jéggi na doyo, yoo xamante ne daal ay nit a fa ne ci biir vidéo ba di siim seen mari ŋàññ. Yaa ngi dégg ca téléphone am siimuk mari ŋàññi daal, kenn xamut li xew. Bu nekkoon vidéo siim mari ŋàññi kese yem ci, ñu ne ah, dara nekku ci, ndax fii ku ne yor nga dara ci sa téléphone daal. Waaye ñu ne danoo retrouver, maanaam fekk ci téléphone kii nga xamante ne moom moo di Ibrahima Majib Seck, moom mi nga xamante ne gendarmerie brigade de recherche bu Kër Massar ñoo ko jàpp, gannaaw bi nga xamante ne lëkkaloo nañu ak seen ñoñ yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofule ca Saly. Alaaji, vidéo siim sa mariŋaañ yi googu nu mu demee? Ñu ne vidéo siim yi dafay mettre kookee nga xamante ne moo di Ibrahima Majib Seck, moom ci boppam, mu ànd ak yeneeni mbir, yeneeni nit, ay yeneeni nit daal, moom ay moroomam ca vidéo yi ñuy siim. Ñu ne ci siim gu métti. Yaa ngi dégg, bu nu siimee siim ba civilisé, filmer seen bopp. Ñooñu ne ca vidéo ya nag, alaaji, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wër nag fu mu toll nii. Waaw, nee nañu lui-même et d'autres partenaires yi ñoo ngi en cours d'identification pour arrestation. Ku bokk ci vidéo ya daal te xamoon kii di Ibrahima Majib Seck te nga bokkoon ci vidéo yooyee, xamal ne taar fa kàlla yaa ngi ci yoon. Xam naa bu nekkee Ahmed Aïdara li comme liste ba waxoon nañu liste ba. Ahmed Aïdara moom tey ci ngoon dina ne am na benn animateur bu mag bu bokk ci liste ba, bu bokk ci vidéo ya. Am na benn chroniqueur bu mag bu bokk ci vidéo ya. Waaye ñoom ñu am na benn nangam bu mag bu bokk ci vidéo yooyu waxi Ahmed Aïdara la. Bu ko defee xale yi mën a fen yi ne ca télé ya naan diw na woo Ahmed Aïdara. Waaye yàlla baax na. Alaaji Mamadou Majib mii nee nañu fils de Saër Seck la. Nee nañu Cité nañu ko tamit ci affaire ki nga xamante ne moom moo di Iba Thiam sans être inquiété. Mbirum Iba Thiam kañ la woon moom?
C'était en 2021 su ma juum.
Yee, mbirum góor jigéen la woon nit.
Non, côté yooyu la woon de, je pense bien côté yooyu 2021. Ouais, 2021.
Iba ay mbiram lan la woon? Mbirum góor jigéen la woon?
Non, mbirum overdose, ay drogue ak yooyu.
Ah, mbirum si mbirum kii.
Ba amoon ko si ñàkk bakkanam.
Mbirum muqiik yooyu.
Oui.
Ah.
Oui, côté yooyu la woon, moom ak Dame Amar si lañ tuddoon aussi dossier boobu.
Ah bon? Waaye kenn defu ko woon dara daal moom.
Amoon na ñun si jugé woon, daanoon leen si.
Kan mooy Sayer Seck?
Sayer Seck. Sayer Seck.
Man de xam naa keneen, waaye daal ñu ne tuddoon nañ ko ci mbirum Iba Thiam mii, waaye daal kenn kenn daal defu ko woon lenn. Ñu ne ci ba mu nekkee ca kanamu enquêteurs yi, moom mii di Ibrahima Majib Seck mii dafa ne moom dafa reconnaître ne tet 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 mun daal journal yii, journaux yii di génn fan yii.
Doy waar la def.
Dégg naa paa bale Ibou Fall nekk ca télé bale naan personne la sexualité des gens. Ma ne ko ci pay pay ci père yi. Père yi ñoom daal bu du daje woon jamono yenent ba dina nekk di corriger ay nit ñu taxaw naan ko lu tax nga koy def. Lu leer laa la wax. Xanaa amoo yërmande dalaa est-ce que concerné na la? Bu ñu tombé woon jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi dina xam ne xeetam gi bëri na ay nit yu wowle wala barke alxuraan. Ñu ne ci kanamu enquêteurs yi daal, kii di Ibrahima Majib Seck moom dafa reconnaître ne Pape Cheikh daal mbaraanam la woon. Pape Cheikh lii kat moo doon mbaraan ba bopp moromam.
Xanaa moom.
Moom nee na devant les enquêteurs, Ibrahima Majib Seck a aussi reconnu être un mbaraan de Pape Cheikh Diallo et de son groupe. Ñu ne daal jàppam dañ ci toftal jàpp yeneen ñetti nit. Ñu ne ñeneen ñetti nit yooyu ñu jàpp tamit am na benn français boo xamante ne
teg nañ ko ci loxo.
Teg nañ ko loxo, moo ngi ci biir ci mbirum Ibrahima Majib Seck mi. Yaa ngi dégg, moom mi nga xamante ne moom moo di Ibrahima Majib Seck, benn bokkoon na ci arrestation yi nga xamante ne ñu ngi leen di xaar. Xam nga fan yële wax nañu ne am na arrestation yu bees yi waaj a am. Nee na bii nag ci yi ñuy xaar la. Alaaji, bokkaat na yeneen yu ñuy xaaraat, yeneen yoo xamante ne bokkut ak yu bees yi nga xamante ne mooy ñu ne ci vidéo yi. Ñoo xamante ne daal ci vidéo yi lañ ne di siim ay góor ak góor daal di siim seen mari ŋàññ di filmer seen bopp. Waaw, ku leen doon filmer?
Moo ma jaaxal.
Ñu ne ci benn délégation judiciaire boo xamante ne dañu ko jox juge premier cabinet bu tribunal de Dakar, pour tribunal Pikine Guédiawaye, brigade de recherche bu Kër Massar moom placé na sous mandat de dépôt kookee nga xamante ne moo di Djibril Dramé, Doudou Lamine Dieng, Pape Cheikh Diallo, Pape Saliou Raf, Pape Salif Ral Thiam, Ibrahima Kamara, Adama Diallo, Mansour Bassirou Balde, Mamadou Ñing, Sanaba Bachir Ka, Bekay Ba, Bekay Faye. Ñoom ñii ñëpp ñu ngi leen di toppee, alaaji, association de malfaiteurs, acte contre nature avec transmission volontaire du VIH sida par rapport sexuel non protégé, mise en danger de la vie d'autrui, trafic de drogue, mais aussi blanchiment de capitaux. Alaaji, ñu ne diggante samedi ak fi nga xamante ne moo di dimanche, amaat na quatre arrestations, ñeenti arrestation ont été opérées. Alaaji, fan la nag? Gendarmerie bu Saly. Ke ca njëkk mooy ki nga xamante ne moo di Majib mii. Ñu ne pour la petite histoire, du Majib mi bii mooy nekk première fois ñu koy jàpp. Doomu Sayer Seck gi apparaît dans des affaires sordides. Ibrahima Majib Seck dañu ko suif tuddoon turam ci mbirum Iba Thiam, waaye inquiété wuñu ko woon lors de la procédure. Léegi nag information yi nga xamante ne am nañ ko, ñu ne ay vidéo sim sa mariŋañ yoo xamante ne Diggante góor ak góor la. Moom la ñu gis ci biir téléphone am. Ñu ne benn vaste travail d'identification de ces derniers mooy ñi nga xamante ne ñoo ngi woon ca biir ci bokk ca Sim Samari Ngàññi ba, avec collaboration est en cours. Maanaam daal alaaj ñi képp ku ne ci vidéo ba waajalal sa bopp.
Waajalal sa bopp.
Waaw, ñi ne ci vidéo ya bokk nag nañu laaj nag ki nga xamante ne moom moo di Mame Matar Gueye, ndax moom yor na ay vidéo. Waaw, comme moom yor na ay liste, nanu ko laaj ndax Mame Matar est-ce que moom yor na ay vidéo voilà. Waaw, Mame Matar mën na yor ay vidéo de. Xam naa tem-tem mu génn ak a dëgër fit, tem-tem mu génn ne yor na 450 vidéo ba pare na. Xam nga Mame Matar bi yokk animateur bu mag léegi mu daanu. Am na benn animateur bu mag léegi mu daanu. L'interception à Saly de Ibrahima Majib Seck, qui entraînait aussi une liaison avec Pape Cheikh Diallo, a été suivie de trois arrestations à Dakar. L'une des personnes interpellées est un ressortissant français. Nous y reviendrons. Lii daal moom moo xew foofulee ca Saly. Kii di Ibrahima déggal, kii di Ibrahima Majib Seck jàpp nañu ko, moom it nee na ci mbiru Pape Cheikh la bokkoon, te moom ak Pape Cheikh it daan nañu seq ay mbir. Jàpp nañu ko fekk ci téléphone am ay yëf yoo xamante ne vidéo yu siim sa mari ngàññi la yoo xamante ne ay góoru ko doon seq. Taar fa kàlla daal jàppee nañu ko foofu la ca Saly. Bañ koy jàpp it bokk na quatre yuñ ci boole actuellement ci vidéo, ca vidéo ya ñamu doon sokkal vidéo góor yi nga xamante ne ñoom la doon seqal vidéo yooyu, ñoo ngi wër góor yooyu tamit ci vidéo ya. Ko donc daal gannaaw liste vidéo yooyu ñëw nañ. Waaw, kon léegi doonatul ay liste donc am na it ay vidéo.
Oui, ci vidéo yooyu dégg nañu aussi Chérif Ibrahima Aïdara Tidjani, kàddu yi mu si daal di yëkkati di ñu xamal ni am na kilifa gu mag, ab kilifa diine dafay seq ak xale.